Ak mbiri borom ñaari tur yi fële ca diwaanu Tambacounda, 21 yi nga xam si nag ñoom lañ ci jàppoon niki tey jii demoon nañ ngir janloog procureur, waaye loolee mujjewut a antu. Suba lañ leen waxaat ñu delsi ba xam lu leen di wax. Waaye leneen la ca bees moo di yenn ci résultat yi nga xam si defaat nañ ko ci ñooñu ñu jàpp ci mbirum góor jigéen yi, ñeent ca dañoo daal di amee jàngoro yi sida. Xibaar la boo xam si sunu ndaw Pape Ousseynou Diallo moo ñu ko baaxee, dinañ ci dellu si ci kanam tuuti wala sunu yeneen jotaayu xibaar. Fekk booba ñu ngi ci jàppoon fële ca Linguère, tey jii kon lañ demoon ca Louga ca kanamu procureur. Gannaaw ba nag ñoom ñëpp dañ leen daal di def mandat dépôt. Bokk ci kon Ndiaga Seck, gën cee siiw ndax li mu bokk ci parti Pastef. Leere leek Nafissatou Ndiaye.
Tey jii ci altine ji, juge d'instruction bu Louga daal dina placé sous mandat de dépôt Matar Ndiaga Seck. Moom nag liñ ko doon jiiñ muy transmission volontaire du VIH, fi mu ne nii dañ ko daal di tegee na leen, ndaxte test yi nga xamante ni moom la jotoon a def dañu négatif. Fi mu ne nii nag liñ koy toppee mooy association de malfaiteurs, acte contre nature, incitation à la débauche, diffusion de contenu pornographique ak mise en danger de la vie d'autrui. Fi mu ne nii nag ñu ngi wër du toll ci 17 doomu aadama, mu daal di dolliku ci 22 yi nga xam ni jot na leen emprisonné. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy source, biñ ko njëkkee déglu gaaw gi ñu weesu, Matar Ndiaga Seck dafa daal di weddi lépp li nga xam ni moom na ko doon jiiñ. Ci ginnaaw ga nag, bi mu nangoo ñu tijji téléphone am, ci leen gis ay déclaration bu Ahmadou Lamine Dia. Bi ñu sukkandikoo ci élément yooyu nag, responsable politique bi daal di ne nangu ñu consigné ko ci procès verbal. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy source ba tey, moom Matar Ndiaga Seck daal di ne feeñal lu tolloog 10 doomu aadama yoo xam ni fi mu ne nii njort nañu ne ñu ngi doon Sekk ak ñoom. Joxe na itam seeni numéro téléphone. Téléphone am boobee fi mu ne nii war nañ ko yóbbu sax ci division spéciale bu cybersécurité ngir ñu gën a xóotal laajte yi. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Nafissatou Ndiaye. Moomule mbir ONG Jamra di sàkku nag ñile di takk der ñu dem ba jeex ci bi lépp enquête. Mu rafetlu itam ñu tuddee ay defkatu ñaawteef te ñu leen di teg loxo ci mbirum borom ñaari tur yi. Mame Matar Gueye, njiitul ONG Jamra, lañ ciy teew ko Marie Angélique Faye.
Ba coow li jolle ci animateur télé boobu ñu jàppoon te mu bett ñëpp ak yeneen leader médiatique yi ñu jàpp, jarul ñuy tudd seen tur, ñëpp xam ne ñan la. Ñu dañu defe ne woon jàlloore boo xam ne la dañ ko askanale uniquement le duo procureur Cheikh Saliou Dicko bu tribunal grande instance de Pikine Guédiawaye et son bras armé entre guillemets di le brave commandant de brigade Alhaji Abdoul Aziz Gningue. Waaye kaawu Ndiaga Seck wane na ne que c'est une alerte nationale parce que scandale ba mu nga éclaté Linguère. Alors bu ko defee, c'est le procureur de Louga moo xaatim li ñuy wax délégation judiciaire. Délégation judiciaire benn kayit la goo xam ne ab procureur wala ab juge d'instruction moo koy xaatim Ndiaga Seck, ndax moom fekk ko woon Linguère, Dakar la ko fekk. Waaw, nee na da doon bëgg aji Màkk la xaw ma, gars yi ne ko daal kaay wuyu yoon, ñu daal di gàll ci loosam ay chef d'inculpation, mooy tuuma yi ñu gàll ci loosam. Voilà, mais li wóor ba wóor, ragal naa ni yeneen procureur yi dinañ topp tànk procureur Saliou Dicko, parce que réeruloo mbir ne am na ay avocat yu bari yu doon lali pexe pour que ñu yóbbu ko procès correctionnel wala flagrant délit, waaye procureur di ko dafa lànk ba tëdd suuf. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que daf ci am ci ñoom ñoo xam ne dañu amee doomu jàngoro bi te xam ko ba pare di ko wasaare. Kon dossier bi dafa am un aspect criminel. Moo tax nee na du ma ko yóbbu fa ñuy attee sàcckatu ganaar yeeg marchand ambulant yi lal ci tali bi, nee na dama koy yóbbu fa ñuy attee reykati nit yi ak jaaykatu yàmbaay. Voilà, léegi nag ñu ngi toog di déglu, mais en attendant na nit ñi xam ne amul benn volonté d'acharnement, dëkk bi la ñu bëgg rek mu tegu ci yoon, parce que ñoom yàgg nañu nekk ci lañu ne, waaye yematuñ ci. Léegi dañu am doole, état bi jox leen ay récépissé, ñu am ay association yu légal yu joti financement di am doole, après nag daa di yaatal seen géew di yàq doomu jàmbur yi. Loolu duñ ko nangu.
Ngeen di wéy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci ressources extractives yi nga xam si nag daanaka day daal di feeñ ci gox yu bare bari, fu ci mel ni Matam wala sax ci Daaru Xuddoos. Waaye liñ ciy nemmeeku moo di ne askan wi li nga xam ne moom lañ cay jote ji ci koppar daanaka lu néew lay doon. Naam ne foofee la suuf sa di génne ay milliards lay doon ci xaalis CFA, wala sax ndaw ña duñu ca gis am xëy, waral ba léeg-léeg askan wi di ci am lënt lënt.
ba tax ñuy jibal seen ay kàddu. Dossier bu yaatu la ci Amadou Sabax ba def.
6 milliard ci suñuy koppar le secteur extractif bi génne ci région bu Matam, bu ñu sukkandikoo ci rapport 2024 bu ITIE. Waaye askan wa fa dëkk lañ ca gis 6 million kott la. Loolee nag Abdourahmane Mamadou Sy di ko naqarlu bu baax a baax, moom mii di coordonnateur interrégional coalition Publiez ce que vous payez, di ci joxoñ baaraamu tuuma waa SOMIVA.
Da ngay xool par exemple rapport ci 2024 bi, ci 19 milliards et quelques le contenu local ñu mën loo xam ne nii waa population lu ñu ci mën a njëriñoo rek 10 millions moo la benn entreprise daje foofu. Donc au niveau local, la population day gis exploitation bi au lieu mu indi njëriñ, mais ay loraange lay indi ci nit ñi.
Ca delta bu Saloum, daanaka activité yëpp mujjee nërmeelu. Jigéen ñi nga xam ne lépp lu doxoon ci wàllum koom ñoom la woon ci seeni biiri kër, fi mu toll nii ñoom ñëpp sa ngéemu. Loolee di ay kàddu Njéeme Ndong, actrice de développement nekk ci île yi nekk ci Marloj.
Jigéen ñi nekkoon ci gox goxaan bi ci biir delta du Saloum, ci géej gi lañ doon liggéey, di exploiter, di transformer, di jaay, ci lañ doon dund, ci la ñuy fay suñu njàng doom ba ku nekk université, ci lañ lay joxe inscription, santé ñëpp, social, foofu lañ ko doon jële. Kenn nekku ci salarié, ñun ñëpp ay salarié yu géej lañu, géej gi moo ñu doon fay.
Ca Daara Xuddoos, maire yi kenn joxoñatu leen. Fi mu toll nii nag askan wa kañu mere mooy nguur gi, ndax dañoo jàpp ne lii yëpp moo ko waral, ndax moom moo bloqué fonds yi nga xam ne ñoo tukki ci ressources extractives yi, bu ñu sukkandikoo ci Samba Fall Diouf di président région nationale des personnes affectées par les opérations minières. Waaye nag mi ngi rafetlu at wi jéego yi nga xam ne GCO def na ko.
Dañ cee jotagul. Boo demee ci rapport yëpp, dañ lay wax ne depuis fonds yi entreprise yi ni ñu war a versé su ñu dem versé nañu, mais état bee ko téye. Léegi nag depuis presque 2019 ba léegi xaalis yooyu yëpp mu ngi foofu di tege. Ay arrêté yu ko war a jëmal moo ci desoon pour ñu def arrêté de répartition yi ak yooyu. Maanaam daal boo déggee dëkk ñi nga xam dafa dugg, maanaam xam nga moom état moom caisse unique la am, état moo ko waroon a redistribuer waat, redistribution boobu nag moo amul.
Li ñu jàpp mooy saafara si mooy fonds de péréquation yi ak FADL yi ñu mën koo joxe ci ni mu gën a gaawee ngir askan wi mën cee gis seen bopp.
Fonds yi nga xam te ni moom déjà dañ koo définir ngay fonds yoom te code bee ko tënk ak loi yi mu nekk, lu mel ni fonds de péréquation yi, lu mel ni fonds d'appui au développement local, lu mel ni ak contribution, fonds yooyu yëpp ñu libéré ko mu dem ci fi mu war a dem. Bu loolu paree aussi nag, beneen levier bam fa la ñu war a jàpp pour mën a gox yi suqaliku, ñu levier contenu local bi ñu, parce que foofu ci la commune yi fi dëkk ci lañ mën a amee ay marché, am ci ay liggéey yoon dinañ leen mën a tax suqaliku.
Ca Matam nag la ñu bëgg leer na mooy ñu appliquer ci nu mu gën a gaawee lii ñu naan contenu local bi. Abdourahmane Mamadou Ly.
Na nguur gi jël loolu jox ko les maires, ñu financé plan communal de développement yi. Par le contenu local, y a le local local. Par la population mën nañ tamit au moins des marchés. La bu ñu liggéey ci biir mine bi liggéey ak mine bi par rapport à travers des marchés. Maintenant la population, qu'est-ce que nous on réclame? C'est une seule chose: li ñu war a am ñu am ko. Kenn mënul tere exploitation phosphate yi dans la région de Matam, mais suñu ak suñu yelleef nañ ko jot ba mu mat sëkk.
Pétrole, gaz, mine muy ay chantier yoo xam ne fi mu toll nii mi ngi dox, waaye ca dëkk ya ñu am dara soppeeku fa, ba tax na ñàkkum xëy bi gën faa bari, dund wi cher ak lépp loo xam ne mooy ruusandi ci koom bi daanaka sax ñu nekk foofee gisuñu ko. Ñoom askan woowee nag nga xam ne loru nañ ci, la ñu bëgg ñaari mbir kott la: koppar gi nga xam ne collectivité territoriale yi war nañ koo am, ñu jox leen ko ci ni mu gën a gaawee. Beneen mbir ba mooy entreprise ya fa nekk ñu jox leen seenu cër, ndax ñoom ñoo leen dalal ci barab yooyu.
Jaajëf Amadou Sabax Ba. Loolu sax moo waraloon coow li am jamono ji ca diwaanu waa Agnam ak société bi nga xam si moo fa bëgg a gas phosphate, askan wa ne du ca dal ba ay xeexoo daal di fay am. Loole itam mooy waral suñu invité ci kanam tuuti, Ibrahima Gassama mi directeur des mines ak géologie, dina seq waxtaan wu yaatu ak Ali Bandel Ñang, suñu ndaw la ñu teewal ca Matam. Ñu wax ci commune yi ak fi mu toll jafe-jafe ni jànkonteel, ndax ne nag li nu jot ci ñuy sàkku ndimbal bari na ba jéggi dayo. Ñu ni li nu jot sax ren ji guléet la ak ni mu bare ba fii nag nee nañ bëgg nañ caa def seen kemtulaayu kartan, waaye jafe-jafe bi ñu am moo di koppar gi bañ a jóge ca trésor. Mamadou Dieng.
Tabaski beeg li ci war, yenn ci njaboot yi ñi ci seen loxo jotul seen gannaaw dañuy wëlbatiku daal di sàkku ndimbal ci commune yi. Loolu la tax ba fi mu toll nii dossier yu bëri daal di nekk ci loxo maire yi, lu ci mel ni maire bu Ndiédieng, Abdou Aziz Mbodj, ne ñuy laaj bëri nañu.
Bu Tabaski yi tamit dañu xaar ñun fi ñu fi fekk la lu ñu hérité la, amoon nañu voté pour loolu, exécuté ko. Donc daaw 8 millions lañ def, ren jëm ñoom lañ def jéego pour yokk 10 millions, waaye loolu dafa tuuti ci askan bi nga xamante ni ñu ngi ci 40 000 et quelque.
Commune bu Ngoundiane moom moo xaw a ëppi moyen. Maire bi ne waajal na 50 million ngir daal di koy séddale ñi nga xam ne ay néew di doole lañu te bokk ci commune am boobee. Mbaye Jonn mooy maire bu Ngoundiane.
Jagleel nañu askan wi ay secours lu toll ni 50 million ci wàllu secours, ci wàllu subvention yenn secteurs yi.
Yëpp pour dimbali leen. Waaye loolu commune Ngoundiane mën, am na commune yu bari yoo xam ne mënuñu ko. Ñoom seen budget ñu ngi ko basé ci transfert yi nga xam ne moom la état di joxe, te bu fi may waxee nii, depuis le 1er janvier état joxewul benn transfert ci benn commune.
Maire ak seen équipe municipale yi fi mu toll nii nag daal di takku ba dëgër ngir indi ay tontu ci demande yi nga xam ne daal dinañ koy jot mu jëm ci ay aide ci tabaski bi. Waaye nag jafe-jafe bu ñu am mu jëm ci wàllum trésor public, foofee ñu ne jafe nañu daal di fay génnee xaalis ndax ay jafe-jafe yi nga xam ne service ba nga koy dund jamono ji, buñ sukkandikoo ci Abdou Aziz Mbodj, maire bu Ndiédieng.
Xaalis bi trésor la war a génne, évidemment dañ koy engagé. Donc ren malheureusement amaguñ basculement à Kaolack, te boo amul basculement avant le trésorier ngay liggéey. Ñoom def na avant que trésor pour loolu trésor accordé na ko. Maintenant am nañ quelques difficultés ak Zefilop, waaye depuis fan yi ubbi ñu pour ñu mën a pour topp suñu engagement. Beneen bi mooy que trésor aussi am na quelques jafe-jafe. Bu amee lu ñuy ragal daal muy décaissement bi, mais li des li moom dañ koy def à notre niveau. Yaakaar naa ne jël nañ les devants, donc am naa yaakaar ne bu xaalis bi yegsee nañ ko doon defee at yëpp, nañ ko defee noonu ba mën a gunge ci suñu doole fi ñun.
Collègue am di maire bu Ngoundiane moom itam loolu lay dund 2 semaine a ngi nii, Mbaye Jonn.
Depuis 2, 3 semaines nee nañu dafa am panne. Ci semaine bi nag ñu wax ñu ne état trésor public dafa am problème, dafa am attaque, dafa am problème, donte génne nañ communiqué ne ñu ngi koy réglé, mais dañu jaaxle parce que tabaski une semaine moo ci des.
Ba fi mu ne nii nag mu daal di jafe ci maire yi ñu génne xaalis ca trésor public. Lii nag ñoom ñu ne mu di conséquence cyber attaque bi nga xam ne nee nañu administration boobee daal dina koy dund fan yii. Laataa nag ñu see mën a jot, fi mu toll nii ñoom ñu nekk ci njàqare, demande yi nga xam ne dañu ko war a lijjanti di wéy di des seen loxo fii rek ayu bés des ci tabaski.
Jaajëf Mamadou Dieng. Directeur général comptabilité publique ak trésor génn nañ bataaxal sax ngir wax ni gannaaw jafe-jafe yi nga xam si ñu ngi ko doon jànkoonteel gannaaw cyber attaque yooyu la, fi mu toll mbir mi daal dina yembaat ndànk-ndànk. Lu jëm ci wàllu dugal koppar geek génne kon ñu ngi koy daal di wóyal.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci jafe-jafe yeneen mu di liggéeykatu média yi ak waa groupe Excaf Télécom nga xam si nag nee nañ toog nañu 16 weer yoo xam ni kenn fayu leen. Fi mu toll nag ci jamonoy tabaski gi ñu ñoom ñi le gën a nekk ci njàqare ak lu nu yóbbu seen kër, waral nag ñu ci woo nguur gi ne fi mu toll nii seen mbir jéggi na dayoo. Ki yore seen kàddu di Pape Assane Diop lañ ci teewlu ko Amadou Sabax Ba.
Li ñu fi dajale tey du dara, moo ñu fi yàgg dajale, dañu fi continuer di dajale. Mooy dañoo toog 16 fan jotuñu suñu xaalis, jotuñu suñu salaire. Maanaam su weer bi deewee dañuy nekk ci 17 mois. Nit naka la mënee liggéey 17 mois te amul salaire, amul revenu, amul dara, amul benn affaire boo xam ne ñu ngi ko koy wax boo xam ne mën na dalal xelam? Boobu ba léegi daal ay patron yoo xam ne dañuy absenté, doo leen gis, doo leen dégg. Ki nekk ci bopp bi, Sidi Diagne, nga xamante ne moom moo jiite yëpp, mi ngi dawal ay Range Rover X6 lay dawal, X6 lay dawal. Pendant boobu ay employé am ñi ngi toog di souffrir, nekk ci ay situation yu dérisoire, te suñu xaalis bi ñu yore dañu koy fay. Ndax gis ñu luy ndayu boobu ba léegi jusqu'à présent. Waxtaan nañ, moral nañ, xool nañ lu bëri, mais naa ne ñii bëgguñu jàmm. Bu ñu waxee nga ne aw ma rentrée d'argent, amoo rentrée d'argent. Wasaa bi ñuy liggéeyee, demal fu wasaa seen salaire du tardé, le 27 ñu fay leen. Mu ne business su boppam la, business su boppam ba pare ngay liggéeyloo nit ñi. Tëjal sa entreprise nga dem liggéey ak waa wasaa. 27 mois la waa Saint-Louis ak Thiès am, ñu leen sax tane. Beneen bi mooy Eco Afrique bii di daw si télé bi ak Afrique Magazine, waa ñetti émission yëpp bu ci nekk day dugal 300 millions. Ñun nag def nañ dossier justice, mi ngi suivre son cours, ñi ngi xaar bés bu ñu woowee tribunal ñu daal di dem, parce que le 13 bi yàggul dara rek woolu woon nañ ko tribunal, mu daal di dem taxaw foofu noonu, ñu woolu ko tribunal. Mais chaque fois soo ko waxee, suñ ko convoqué, la muy def mooy envoyé ñu benn waajoo xamante ne ni day ñëw pour wax li ko neex wala xool li ko neex. Ñun nekkuñu foofu. Weeru koor gi passé dërëm joxuñu ko, dañoo liggéey ba dee, gisuñu dara. Tabaski gi nii di waaye ñëw, borom kër boo xamante ne liggéey na 16 mois ba tabaski di waaye ñëw nangul jot salaire, kooku nan lay dundee? État na si jóg. Lu mu si jóg mooy na leen xamal ne carrément ay emploi la ñu yor, nañu trouver solution, ñu liggéey seen entreprise. Loolu ñoom lay engagé, mais ñun suñuy 16 mois dañu koy fay, parce que nekkuñu fi di jéem a xool lu neex kenn.
Ourossogui la ñuy utali foofee, askan wa toogaanu ñaxtu la ñu amal ca SDR ngir nag wax jafe-jafe ni jànkonteel ci wàllu ndox. Ali Bandel Ñang.
Góor, jigéen, mag ak ndaw di ay doomu dëkk Ourossogui yi nga xamante ni dañoo génn ak doole ngir wane seen naqar. Seen naqar nag mu ngay tukkee ci jafe-jafe yi waa dëkk bi di jànkonteel jamono yi ngir jote ji ndox bu sell. La leen ci yóbbe nag moo di lu ñu nemeeku saa yu ñu tollee jamono yi ci at bi, jafe-jafe yi ni mel dañ koy dund, waaye seen yaakaar ba dafa tas, ndax nag réforme bi nguur gi tabb jëm ci wàllu hydraulique rural taxoon na ba ñu jëlee ndox mi jébbal ko Benn société bu ñu dippee SDR. Mer ga ñu mer nag tax ba ñu daal di génn ci naaj bu ñëw amal ab toogaanu ñaxtu ci locaux SDR ba ca Ourossogui. Mamadou Ngawa Dembélé moo wax ci seen tur.
Li ñu tax a jóg mooy ndox, li ñu tax a yëngu mooy ndox. Am na ñoo xam ne toog nañu 2 at amuñu ndox. Loolu duñ ko nangu, parce que ñoom dañoo dem tënk ak état du Sénégal benn document boo xam ne wane ne ñoom ñooy gérer Ourossogui. Te boobu nag dafa am ay obligation. Jàpp nañ ne bu ñu ñëwee ba léegi obligation yooyu dañ ko tëral. Ñu interpellé président de la République, xamal kon contrat bi ñu jox SDR fii ci diwaanu Nord, mooy Matam, plus précisément commune Ourossogui, boobu SDR respecté ko. Nañ ñu may ndox bu doy. Mënatuñu nangu ñun en tant que population Ourossogui benn pàcc am ndox, beneen pàcc du am ndox. Su fekkee ne ñoom mënuñ wala amuñu doole, nañ ñu abal ñu dem indi ñu seen eau.
Ci waxtu woowee nga xam ne nag ñu ngay manifester ci buntu locaux SDR, engin entreprise chinoise bi ñoom taxawatuñu ne dañoo tourné ngir kon réaliser forage bu bees bi ci Ourossogui, di ab forage bu bees tàq bi nga xam ni ci ndigalub OFOR la ko waa SDR dalloo, ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi coordonné activité yi pour que liggéey bi jeex fi rek 2 ay bés. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Lancement liggéeyub 14 kilomètres yi lëkkale dëkk yi la di Dundo ji, Nguy Jéeri, nekkee ca département bu Linguère. Infrastructure nag boo xam ne dina impacté lu gàtt gàtt 1800 doomu aadama. Ñetti commune yu fare foofe yi itam dinañ ca gis seen bopp, mu di Warxoox, Kamb ak Yang-Yang. Gaddu Kunta may coordonnateur national bu PUDC, moom lañ ciy teewlu ak Baye Assane Diaw.
Tey dañuy ñëw fii nii si Dundooji, commune Warxoox, di procéder ay lancement travaux. Lancement travaux yi nag piste la bu nga xam ne toll na si 14 kilomètres, bu nga xam ne laal na ñetti commune ak juróomi village. Dëkk wala réew mënul développé tant que nit ñi mënuñoo dem di dikk, parce que boo béyee da nga ko boo fexee nga yóbbu ko, boo feebaree da nga fexe jaar si yoon pour dem ci poste de santé wala feneen. Kii jàngi aussi bëgg na aussi di jaar si yoon. Donc un pays, une commune, un village ne peut pas se développer sans quand même les infrastructures routières pour au moins assurer la mobilité. Donc PUDC xam lu politique wu les plus hautes autorités moo tax tey mu ñëw di réaliser infrastructure bu mel nii pour participer quand même à la vision Sénégal 2050.
Ñu daaneele ci xew-xewu diine bay xew ca Ngexox, mu di jullik salaatul tasbiya nga xam ne nag El Hadji Ibrahima Sakho moom moo ko daal di sosoon. Ñu amal ci nag ab CRD ni ki tey ji ca Thiès. Cheikh Anta Diop.
Ngir waajal jullik salaatul tasbiya bi ñu fas yéene amal ca Ngexoox, ay at ngi ni ñu di ko amal. El Hadji Ibrahima Sakho dooroon ko, ren ji ñuy waajal julli gi ca Ngeexoox. Taxoon chef de service yi ak njabootu maam El Hadji Ibou Sakho ak gouverneur bu Thiès, préfet bu arrondissement bu Sindia ak maire Ngeexoox dikkoon fii ci gouvernance, dajale seeni xalaat ngir fexe ba bés bi mën a jaar ci yoon. Génne nañ fa ay jafe-jafe yu ñu war a taxaw temm ngir saafara ko. Ababacar Sadikh Niang di adjoint gouverneur bu Thiès.
Jàpp leen ni boo leen fi jógee tey na seen xel dal. Lépp loo xam ni matuwaay la, lépp loo xam ne rek mesure la bu ñu war a jël, incha Allah dinañ ko taxawee ba Yàlla defaral ñu édition 2026 salaatu tasbih bu mucc ayib. Couverture sécuritaire bi ñu gën ko yokk pour yombalal plan de circulation bi. Lépp loo xam ne jaamu Yàlla la, lépp loo xam ne ñaan la bu fay am, yal na ko Yàlla fulal mu doon yokkute suñu réew.
Kii di Serigne Habib Sakho ne nag bis bi daanaka lépp defaru na, xanaa lu tuuti rek la ñuy jooyanti, ndax lii yàgg nañ koo def te nguur gi at mu nekk la ciy am taxawaay bu am solo.
Semaine yi passé bari na yu ma dem ci ay yu xaw a demee nii CRD bii laa ëpp yaakaar seen taxawaay ak seen tekkaaral ak seen ak bennoo. Laaj nañu ñaan sama borom mu dimbale nu ci sunuy barke maam ci seen taxawaay bi.
Kii di Sëñ Xaasim Sakho mu ngi dikk moom ci julli gi ñuy amal njariñ li mu war a amal askan.
Lii lutte contre péché la, ndax ku ko ñëw Yàlla baal la bàkkaar boo mas a am, bàkkaar boo mas a am nag.
Sëriñ Habib Sakho mi xalifa Sëriñ Ibrahima Sakho bég na lool ci taxawaayu gouverneur ak njaboot gi. Julli gi ñu ngi ko fas yéene amal 25 ci weeru mai.
Fële ca Ngeexoox, RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ngeen ci studio bi, Oumar Mbow maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, di nuyu ñëpp, Sëñ Saliou Seck.
Coupe du monde bi xew fële ca États-Unis, supporters yi Sénégal yi duñ ca dem, fii nii ci Dakar la ñuy supporter.
Li nu mel nag, jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram moo xam ne amul benn supporter buy état bi di jël ngir rek yóbbu leen foofee ca États-Unis ñu mun a kon dooleel gaynde yi. Waaye nag bile dogal dafa am fu mu soxe ko, ndaxte nag ki fa njiit di Donald Trump fale ca États-Unis moo daal di xamle ne am na ay réew yu mu seppi nekkoon du leen kon yaatal ngir rek ñu yóbbu fa ay supporter. Tax nag ki nga xamante ni moom mooy supporter, moom mooy njiitu comité supporter Ale Kazaïd, Djibril Gueye, nee na bile dogal bi nga xamante ni Khady Diène Gaye jël na ko bett ko. Waaye nag lu mu ko bett kay mooy lu tax boole wuñ leen ci mbir mi, ndaxte ñoom amoon nañ ci ay xalaat. Waaye ba léegi nee na moom Djibril Gueye ba léegi lu ci munti nekk ñoom dinañu toog fii ci Ndakaaru dooleel gaynde yi bu baax a baax. Ñu teewlu ko.
Bett ñu warul bett kenn, parce que ñun ñëpp dégg nañ fi yaa 4 5 weer ci ginnaaw États-Unis ci seen kàddu président mu ngi ni ci am na ay supporters yi nga xam ne ci duñ leen permettre ñu dem ren, ñu ñëw dugg aux États-Unis pour dem supporter. Ñu surtout si ñu tudd si Sénégal, bu ministre bi ñëwee di ñu ne Sénégal du ñu yóbbu leen supporter, ñun bettuñu. Waaye entre temps dafa am lu xew, parce que américains yi dafa mel ni ki xaw nañu dellu ginnaaw tuuti ci décision boobu. Maanaam lu tubaab di wax allégé nañu aujourd'hui démarche yi pour ñu war a dem, ñu soxla pour dem États-Unis. Valable loon na, mais tey moi je pense que état bi war nañu mën a def effort. C'est vrai que temps bi xaw na xat tuuti, mais suñu gisee importance bu supporters yi am derrière équipe nationale Sénégal, ne serait-ce que ñu yóbbu sax 100 personnes si ñetti groupe de supporters yi, suñu artistes yi, batteurs yi ñu dem.
Léegi ginnaaw li xew am na ba pare, la mooy pexe bi? Est-ce que am ngeen beneen alternative bi ngeen bëgg a def pour supporter gaynde yi?
Mais comme d'habitude, ñun suñu demul États-Unis pour accompagner équipe bi, fan zone yaa ngi fi au Sénégal. Am na ay société, ay chaîne de télé sax yuy organiser ay fan zone yuy invité pour ñu dem animer fan zone yi, te dafa dee neex. Dinañ dem jàpp ci yàlla dem gën a luñu, mais dinañ dem ñu de tout cœur ñu dem supporter suñu équipe nationale à partir de fan zone.
Djibril Gueye, njiitu comité supporter bu Ale Casa. Dañuy woyal kon ci football, wax ci Ligue 2 professionnel. Ki nga xamante ni moom moo toog ci donkaase gi nag di Jàmbaar dafa daal di laaj ci kanamu Gelwaar fële ca Fatick, 2 bal ci 0 la ko dóor. Oslo tamit ki nga xamante ni mooy AS Kaffrine moo ko fekk dóor ko benn bal 2 bal ci 1. AS Douane mi nga xamante ni nag dafa daal di dalal Sporting Teranga Sporting Club, da ko dóor 2 bal ci 1. Mu nekk nag ab jongante bu métti woon lool, ndaxte nag gone Sidat Sari ci simili yu mujj wala ci seconde yu mujj yi la ñu daal di kon dugal bu ngir rek ñu mën a am victoire. Tax nag moom Sidat Sarr nee na kontaan bu baax a baax ci match bi nga xamante ni goneem yi def nañ ko. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall mi nga xamante ni demoon na fële ca stade Diakali Bakayoko.
Sant yàlla rek, parce que championnat, comme ni ko sama mbokk yi waxee, jeexagul, des na ay match. Ñi ngi nekkoon si yoon nag doon pousse match bi, mérité wuñ koon perte, parce que adversaire bi amul benn yoon bu ñu inquiété. Ñun ñu sonal nañu nag ci animation jeu bi, mais inquiété mooy soo xoolee même bi avant ñu dugal deuxième bi, ñu amoon nañ opportunité même pour scorer, pour dugal quoi, mais booy ak enjeu bi, euphorie bi, dañu xawoon a yàkkamti. Mais loolu dama ciy kontaan rek, di leen ñaax rek ñu gën a liggéeyaat te xam ne championnat def na ñaari match, ñu waajal ko bu baax pour mën a ko
Mën nañ xam coach, ci deuxième mi-temps bi lan nga wax xale yi et puis lan moo def différence bi?
Waaw, li ma leen wax rek mooy match bi jeexul moom jeexagul. Match bi xale bi sax dañ koy joué, te moom laa leen bindal, nee naa leen match bu jeexagul jeexagul. Te ñun soo xoolee entame, surtout deuxième mi-temps, pratiquement camp yi lañ ko joué, récolté ko ba dugal bii, vraiment kontaan ci trop.
Sidat Sarr. Suba di daje woyal kon li nga xamante ni moom mooy 28e journée ci lu jëm ca Ligue 2. Jamono Fatick nag mooy dalal Essamaye. Ñuy wax football ba léegi fale ca Angleterre ci lu jëm ci 37e journée bi. Léegi léegi la Arsenal ki kon nekk ci tetu classement bi door ki nga xamante ni moom mooy Burnley 1 bal ci 0. Mu nekk nag woy di nekk suspense fale ca Angleterre, ndaxte nag suba Manchester City moom day daal di dalal Bournemouth. Sëñ Saliou Seck.
Manchester City.
Googee la ñuy des ndax Pep Guardiola ma leen di tàggat bu saison bi jeexee dafay jógee.
Xibaar bi jógee kon ci journal bi di Jeux Athlétique, moom nag dafa daal di xamle ne ki nga xamante ni moom mooy Pep Guardiola, comme ni nga ko waxee, dina daal di kon jógee foofee ca Manchester City ci bu saison bi jotee. Nee nañu nag ki nekkoon entraîneur bu Chelsea di Enzo Maresca moo koy wutu foofee. Doomu espagnol, doomu Espagne bi nag daal dina kon ñëw ca Manchester City ci atum 2016, Sëñ Saliou Seck, waaye jël na fa ay coupe yu bëri, ndaxte nag ci saison yi nga xamante ni def na fa, daal dina jël li nga xamante ni moom mooy six Premier League, maanaam ci lu toll ci juróom benn titre de champion kon Angleterre ak benn Ligue des champions mi nga xamante ni club bi musu ko woon jël. Mu daal di kon ci tënk, Sëñ Saliou, boo ko defee ci 10 at yi nga xamante ni def na ko fa, jël na fa 20 trophées.
Coupe du monde 2026 bi, Neymar dina ca bokk.
Neymar namoon nañ ko lool, xam nag football bi nga xamante ni da koy def. Léegi léegi la ñu daal di kon génne liste bi foofee ca Brésil. Kii nga xamante ni moo leen di tàggat nag di doomu italien bi di Carlo Ancelotti daal di kon jël dogal dugalaat ko. Moom Neymar nag football na fale ca Paris Saint-Germain ak ca FC Barcelone. Ñëpp nag xam nañ ne moom dribbleur bu mag la, kon xam na ñu bëri ñu ngi koy xaar ci bile Coupe du monde 2026, Serigne Saliou Seck.
Ñu daanele wax ci Fermin Lopez fële ca Barça.
Fermin Lopez di milieu terrain FC Barcelone, moom dafa rek daal di kon du mujjee bokk ci Coupe du monde bi, donte ne jëloon nañ ko pour ci liste bi ngir mu bokk ci ca Espagne. Moom nag match bi ñu doon amal démb bar FC Barcelone ak Betis Séville, ci la amee gaañu gaañu kon ci pooj bi. Tax nag ñu ne ginnaaw loole bile gaañu gaañu, docteur yi foofee ñu ne du mun a kon participer ci bile Coupe du monde. Mu nekk kon ab xibaar bu metti ñeel milieu terrain Barcelone bi nga xamante ni amagul sax 20 ans, Serigne Saliou.
Athlétisme bi kon dañuy bàyyi ba sunu yeneen jotaayu xibaar.
Mu ngoog.
Neymar mbaa liste bi du génn mu blessé.
Dafa gaaw ci blessé nag.
Jaajëf Oumar Mbow.
Dal leen ak jàmm. Direction générale comptabilité publique ak trésor di wax ci ab communiqué ne gàllankoor yi nga xam ne moo amoon ca trésor public, fi mu toll ni ut nañ ci saafara. Loolu nag ñu mën ko jàngee ci IGFM. Trésor public, gannaaw attaque bi nga xam ne dal na ci kawam, mu di cyber attaque, ñoom nee na ñu indi woon na ay gàllankoor gaa di ay perturbation ci fan yi ñu mujj, waaye teewul ñoom ñu ne jël nañu seeni matuwaay ba fi mu toll nii service yi daal dinay tàmbalewaat ñu mën a fay di amal décaissement yi, naka noonu encaissement di li nga xam ne moom la ñu war a dajale. Buñ sukkandikoo ci sama naataango yu IGFM yi, trésor public di wax nag ci communiqué bi ne lii ñoom ñu woowee incident ay jëfu ñaawteef la yoo xam ne indi na ay gàllankoor ci service bi, te ñi ko def lii yoon da leen ciy topp. Presse Afrique moom ci xëtamu njëkk ñu mën fa jàng artu yi nga xam ne brigade d'hygiène bu Dakar mu ngi koy amal fii rek ay fan des ci Tabaski, jëmale ci ñi nga xam ne dañuy faral di jël li des ci xar wi wala lañ ca soxlawul di ko sànni ci géej gi, ci caniveau yi wala sax ci mbedd mi. Service d'hygiène bu Dakar di wax ne loolu yoon da koy daan, ay amende mën na ci jóge 40,000 ba 2 million, te kaso sax xaj na ci 2 weer ba 2 atu kaso. Ci APS moom, ci bëccëg bi nga xam ne moom lañ jagleel hypertension, ministère de la santé di woo askan wi ci ñu gën a may gët seen wér-gu-yaram, rawatina seen tension, ndax seetlu yi nee nañu mooy mën na dem ba doon lu garaaw ci ñi nga xam ne ñoo koy dund. Buñ sukkandikoo nag ci communiqué bi, ministère de la santé ba léegi itam di ñaax askan wi ñu moytu lekk yi nga xam ne dafa bëri cholestérol, pon wi wala li ci mel ni ñam yu saf xorom. Ci Soleil digital moom, police frontière daal di teg loxo 660 ci ay explosif. Lii nag ñu ngi ko tegee loxo ca frontière ba diggante Sénégal ak Mali ca Diabougou. Opération bi police frontière daal di koy amal ànd ci commissariat spécial bu Kidira, di wone buñ sukkandikoo ci sama naataango yi Soleil digital yi may gët gi nga xam ne ñoom alkaati yi ñu ngi koy may gët suñu frontières yi ak la fay jaar. Sport, tàggat yaram, ci xët wu njëkk wu des sport, tirage au sort éliminatoire CAN 2027. Sama naataango yi dañu xamal ne dana am ci talaata ji bu 21h jotee ca siège fédération égyptienne bu football. Lii nag buñ sukkandikoo ci des sport di tàmbali nag jongante bi jëm ci 36e édition compétition bi nga xam ne moo gën a rëy ci football ci Afrique. 36e édition bi nag di CAN boo xam ne Kenya, Tanzanie ak Ouganda ñoom ñoo koy organiser. Final bi ñu jàpp ko ci 17 juillet 2027. Ñu yem fii ci tour du web, jaa ngeen jëf ci déglu bi.
Jaajëf yow tamit, Mamadou Dieng.